Ayca waa, ñu ngi fii kër monsieur le maire, ñu jàkkaarloog Mame Awa Sarr, bëgg waxtaan ak moom tuuti rek d'après ci li nga xam te ni mooy révélation yi xew ci réew mi, xale yu jigéen ñi ñu jël Mame Awa. Ah donc ñu gis ne Sénégal léegi dañoo jël benn challenge boo xam te ni sept brin allumette ngay taal, yaakaar naa gis nga ko ci internet bi.
Salaamaaleykum mbokku internet yi. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu sénégalais yi nga xam ne yëpp ñu ngi ñuy suivre à travers site bi. Di leen jox seen wàccuwaay, di leen delloo njukkal bu baax a baax. Delluwaat di sant Yàlla bu baax a baax. Adama, comme ni nga ko waxee léegi léegi, defe naa ne loolu fi mu nekk nii umpatul kenn, ndax réseaux sociaux yi nit ñee ngi ci TikTok bi, WhatsApp bi, Facebook bi, lépp gars yi léegi dañ ciy dox à temps et en réel. Ñuy wax ne ñu ngi santaat Yàlla bu baax a baax. Man nag ma gis ne loolu caaxaan la. Caaxaan la parce que fi ñu toll nii nekkatuñu ci jamonoy ndaxee mbaay. Nekkatuñu ci jamono def lu la neex. Man nag ma jàppee ko mbir boo xamante ne escroquerie totale laa koy tuddee. Ndax munoo yor sa brin, say almet, di ko xoos, di ci woo nit ki, di ci woo turam, nga naan dina la bëgg wala xelam dina dem ci yow. Kon yooyu su ma ko gisee, man caaxaan laa koy jàppee. Dama koy jàppee caaxaan ba pare jàppee ko loo xamante ne affaire njublang la. Ndax ku ne na ku mu neex yor almet, dugg sa kër jël almet, xoos taal, tudd ku la neex. Waaye bu ñu demee bañ naan la almet bi mi ngi jar ay 35 000, almet bi mi ngi jar ay 40 000, boobu borom almet bi gëm naa ne kon moom milliardaire la bëgg doon ci kaw nit ñi. Kon jàppee naa ko ay naxee mbaay, jàppee ko escroquerie. May ñaan nit ñi ñu yeewu, di wax jigéen ñi ñu yeewu, di naan nit ñi nañu utiliser seen xel, ndaxte am na loo xamante ne ci jamono jii ñu toll nii nit war na koo dépassé. Ndax ñu ngi ci monde trois, ñu ngi ci millénaire boo xamante ne fi mu ne kenn mënutul ndax kenn mënutul wax nit ki loo xamante ne gisoo ko daar daar. Jigéen ñi nañ am fulla, nañ gëm seen bopp, nañ nangoo liggéey, nañ takk seen digg ba mu dëgër këj, def ko rek kore mari kepp, nangoo liggéey, teel a xëy, guddee wàcc, gëm seen bopp. Loolu ku ko def, góor dina la fekk sa biir kër, dina la nopp, dina la bëgg, dina la takk, te xelam dina dem ci yow. Te ñu bàyyi ndaxee mbaay yi ñu nekkee. Defe naa ne borom almet bi moom maa ngi dégg ne ci benn fan am na ci xawma ñaata ci xaalis. Kon loolu leneen la, leneen la ci man. Yoon da koo war a teg loxo, jàpp ko, tëj ko, ndax lii mu def nii mbirub sàcc la, lii mu def nii mbirub ndax moralu nit ñi wëlbati leen ci ay mbiru almet ay yooyu ñu ko fi def yëpp gisaguñu résultat. Kon nañu xoolaat bu baax li ñuy def, dellusiwaat ci xel yi, ñëwaat ci suñuy valeur. Suñuy valeur mooy jigéen waru xaar kenn nopp ko, daa war a toog ba gis góor, góor dox ba gis ko, fekk ko ci peggu ndeyam, mu toog mu jël ko takk ko. Loolu la ñuy xaar ci jigéen ñi. Kon nañ dellusiwaat suñu xel te delluwaat suñu royukaay, ku ci mel ni Yacine Buubu, Soxna Jaara, ñu xalaat loolu bu baax a baax, Adama Jara.
Mais yow, ku la waxoon ne la essayé ko léegi léegi nii di ndax di nga ko def?
Sëriñ Touba xam na ne aw ma sax jot bi, liggéeyam a gën a lu ma am, aw ma sax jot bi, Yàlla xam na ko. Bilaay.
Mais góor ñi aussi ñu ngi koy essayé, ah ñu ngi koy def de.
Waaw, moo tax ma ne la jamono ji ñu nekk mooy loolu daal. Nit ñi dañoo nekk ci jamono joo xamante ne nit ñi amatuñu fulla, amatuñu fayda, xalaat yi jeex na, jom bi jeex na, lépp jeex na. Te loolu lépp li ko waral mooy éducation, parce que éducation base la ci doomu aadama. Bu ko nit ñàkkee rek ñàkk na lu bëri. May ñaan Yàlla nag nit ñi ñu revenir à des valeurs, valeurs yi nga xamante ne mooy valeurs yi suñu maam bàyyi woon. Ñu xoolaat bu baax lu ñuy def, Adama Jara.
Mais aw, est-ce que xam nga ni yow ñun kontaan nañu bu baax ci yow?
Maa leen gën a kontaan, man mi ngeen dox ba fekk si ma fii sama biir kër, maa leen gën a bég.
D'après nga yëngu ci politique aussi, ban message ngay jàpp ngay lancer ci jeunes yi?
Waaw, message bi may wax mooy man maa ngi dëkk fii ci Pikine Nord, ànd ak monsieur le maire Amadou Diarra. Ku ko xam-xam ne mooy gaynde Pikine. Monsieur Amadou Diarra nekk jàmbaar fakku dënn, dara ñoru ko, dara safu ko lu dul Pikine Nord. Kon maa ngi woo jeunes yëpp ñu ñëw topp ci ginnaaw, ànd ak moom liggéey Pikine Nord jëm ca kanam ci kàttanu Yàlla.
Kontaan nañ ci yow.
Maa leen gën a bég, merci Adama.
Jaajëf maa.
Merci beaucoup.
Gars yi, ba tey ñu ngi ci affaire yi, ah ñu amaat beneen soxna. Soxna si, naka mu?
Sant rek, sëñ bi.
Tur mi naka la?
Man soxna Khady Jaxate laa tudd.
Soxna Khady Jaxate.
Waaw.
Khady Jaxate, ci loo yëngu?
Man damay jaay njaay mu sew rek. Man moom damay business, dawuma dara.
Ok, donc yaakaar naa yëg nga challenge bi nga xam te ni mooy xew ci dëkk bi, xale jigéen ñi nga xamante ni ak góor ñi nga xamante ni dañ leen wax ne bu ngeen jëlee juróom-ñaari brin allumette, balaa ngeen koy taal ngeen ñaan ci soxla turu ki ngeen di bëgganteel, bu taxee ngeen def ko ci ndox, bu ngeen xëyee raayoo ndox mi, ki ngeen di bëgganteel da leen topp ba faw. Loolu yaakaar naa yëg nga information bi.
Waaw, man de maa ngi dégg rumeur bi nag, maa ngi dégg rumeur bi moom, waaye gisaguma ko, dégg seetaanaguma ko. Waaw, mais maa ngi dégg rumeur bi. Te xam nga liggéey bi ma xoj ba nga xam ne guddi ba guddi des fois laay am temps toog ci internet yi di vérifier tournée bi tey lan moo xew. Maa ngi dégg nag moom rumeur bi, wax dëgg fa Yàlla.
Mais yow, waaw, ñëwal.
Waaye sëñ bi, man li nga wax nii.
Bi nga ko yëgee noo def?
Daf maa yéem torop, ndax xam nga tamit Sénégal fii lañ nekk, Sénégal lañ nekk. Sénégal lañ nekk doon na réew moo xamante ni damay wax nag, dinaa wax tuuti rek parce que borom dégg-dégg yi ñooñu lay waxal, ndax dangay waxee fii am ñu déggee fële.
Parce que yenn yi ñàkk a gëmadi Yàlla la, man noonu laa gis, ñàkk a gëmadi Yàlla. Ndax am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur. Tey jii boo ñëwee man tey jii yow sëñ bi yow tey mën nga maa fekk tey sama place yi ma toog nga ne ma boo tubbee nangam nga def ko sa njaay mi day jar. Bu ma ragalee Yàlla tuuti, bu ma ragal ñimee Yàlla tuuti rek dama koy def. Bu ma ñimee Yàlla tuuti xool ma sama borom rek dinaa ko def. Ndax fi mu ne dañoo toll si réew moo xamante ni kenn xoolatul Yàlla. Xam nga lan la ñuy xool? Naa nu ma amee xaalis. Mii góor nag di jigéen, ni ma amee xaalis rek la ñuy xool. Moo tax àdduna yàqu na, yàqu na nag ci ñenn ñi. Ndax ñi fo ndox daan taa boo fa demee fekk fa tepp tepp. Ndax ñi gëm Yàlla nag jàpp ne Yàlla yaana ba léegi ñoom ñu ngi gëm Yàlla. Sama compagnie gi nga xamante ne nag gëmuñu dara, lu ñëw ñu ànd ak moom, ñoom lu ñëw ñu ànd ak moom. Mais ñi koy def daal man damaa jàpp ne moom xëy na seen xel moo matul. Ndax taalal almet nga woo si ki nga bëgg, boo ko xosee mu topp la, loolu naxaate la rek. Man gëw ma.
Mais am na xale yu jigéen ak góor yoo xam te ni ñu ngi koy def, ñu ngi koy gis nii ah muy ñu koy def muy réussir.
Ndeysaan mooy ñu seen xel toll foofu rek. Man ñi seen xel toll foofu laa jàpp. Parce que génération bi ñu toll nii, man damay toog man en tant que man jigéen damay toog naan ëllëg sama njaboot Yàlla na ko Yàlla sàmm. Ndax benn waajur mënul sàmm, dangay wasu àq rek Yàlla fekk si la. Moo tax man amaguma, mais damay toog naan bu ma ko Yàlla mayee Yàlla na ma ko Yàlla sàmmal, mii bu góor nag di bu jigéen. Ndax fi jamono ji toll nii te nee nañu ëllëg gi ñëw mooy raw. Ak man mi nga xam ne fii laa toog di jaay, may yi may gis nii ci mbedd mi fii, ah yéem na ma yéem goo xam ne ba damaa tiit te juróoguma, damaa tiit te juróoguma. Di ñaan Yàlla nag lépp lu ñëw rek Yàlla na ma Yàlla sàmmal. Ndax jamono ji ñu toll xale yi bëgg na ñime nañu góor, gëmuñu xooluñu Yàlla xooluñu leen, te bu ñu xasee ba génn li ñuy wan seen ndey ak li ñuy def ci mbedd mi du doon benn. Ñun ñu toog ci mbedd mi ñoo ko xam, dañuy génn wan seen ndey yi leneen ñëw ba ci fii def ko. Moo tax dama naan bépp yaay nag boo xam ne bu ñu toogee kan la karaame la sa doom ne moo def lii, bu ko miimal, bul miimal sa doom. Yow nangul ne sa doom a ko def, nga xool nan ngay réagir, mais bul miim. Ndax lu ñu ne la sa doom a ko def rek moo ko def. Kenn du def benn ñaawteef sa kanamu waajur, doo ko def mukk. Da ngay bàyyi ba génn def li ngay def, ndax di nga am kersa gi. Waaye boo génnee di nga def loo xam nit ñu toog ci mbedd dañuy gis yoo xam dañuy yéemu, da lay leer ne wanewu ko ci kanamu ndayam. Te boo tax waxoon tey jii ay da mburum sara, jamono ji moo uute. Ndax jamonoy maam dama daan dégg man dégg samay maam, man sama maam bi ma yar doon sama bàjjanu yaay Penda Jaawara, Yàlla na ko Yàlla yërëm, te daan toog naan ñun de ba ñu say tool ñu day dox ba naaj bi tàng mu ñëw, bu ñëwee toog ci kër gi taatu garab gi ñu jox ko mu xëppoo, ñu defaral ko mu lekk, nelaw ba 5 heures kër gi sedd mu jug dem. Période takkusaan yooyu mu jug dem, te doo ko xam sax fan la dëkk. Jamono ji kon moo lay wan ne yàqu na. Ndax tey jii yow mi rek sama place ba ma fekkoon, xaw ma la xamoo ma, ana man ana yow, nga am noo réagir ma dal sa kaw ba dina ma jara ñu dem police yéeg a ko wàcc. Ndax dama naan dang maa yëpp moo tax. On ko yow mi may defante loolu, amaana ñoo bokk maam te xamuñu ko, amaana ñu bokk ndey te xamuñu ko, wala suñ ndey yi bokk te xamuñu ko. Moo lay wan ne ndoxam déem yàq nañu réew mi, réew mi yàqu na. Sénégal yàqu na. Yal na Yàlla sàmm daal.
Amiin yaa rabbi. Ñu gis ni aussi tamit yow ndaw nga, ngay jigéen, maanaam say at bariwul, nga nekk xale bu jigéen bu ndaw di daan sa doole. Tey boo gisee say morom yoo xam te ni dañuy def naka sudul noonu, comme mbirum almet yi ni mu xewee nii, mu jaral leen ñuy dem toog ci sëriñ di sëriñ du seen ay xarit, maanaam seen ay far, nu mu lay def?
Daf may jaaxal ndax man mii wax dëgg fa Yàlla toog naa ba sëy te yooyu musuma see jublu ay mbirum sëriñ. Benn yoon de laa toog ci sëriñ te seetkat la, daf maa seetal. Seetkat njàqaree ma fa yóbbu nit boole maa ma dem mu seetal ma. Ba ma waxee ba ma génnee jiixi jaaxa laa doon def. Te moom ma doon seetal daf ma ko wax, da ne ma yow da ngay jiixi jaaxa foo toll, fi nga toog fii sax wóolu woo ma. Barke Alxuraan lii la ma wax. Billaahi kon Yàlla bu ma am njaboot lii la ma kooku wax. Neew na ma yow yaa ngi jiixi jaaxa, ñi me woo li ngay def ni, loolu la ma tegal. Ba ma génnee it maa ngi naan kii daf may làmbaatu, xam na ni barke Alxuraan li laa dama ne daf may làmbaatu, xam na ni ñimew ma, mu xëcc ma côté ba pour bu subaa ma ñëw. Ak Yàlla yaanam lii laa wax, dama ne Yàlla yaanam. Ba ni may amee borom kër ni ñu bari dañ naan man damaa ñime sëriñtu, damay sëriñ ba sama njaay mi dañ naan li dama am bayre, dama wut bayre bi nangam. Mais sama bayre leen dong la, saa yu may dëpp woo Yàlla sama njaay, saa yu may samp sama taabal woo Yàlla sama njaay. Wallahi la azim, sama suuf taabal la ngi ni ko yër doo fi gis dara lu ma takk. Te bari na taabal yoo xam da ngay gis ñuy yeew ak a takk def lu kenn xamul. Dañoo gëm sëriñ ba wóolootuñu seen ndey, wóolootuñu seen baay. Te doomi aadama nga am dërëm nga dem jox ko sa ndey mu sànni la ñaan. Man de loolu laa gëm, wallahi la azim. Ba sama yaay sama ndey ji ma jur ba bërëb ba mu dëkk ma fa duggee mag ñi sax dañ may ñaanal. Billaahi ndax dañ encore de aw ma amaguma lu bari lu takku, mais am naa sama ndey, am naa sama ñaanu waajur man.
Xam naa loolu ndax metti woon na côté boo xamante ni bu daanu rek moo ma dese woon. Mais daanu ma damaa geng, man gis naa ne daanu ma dama geng. Ba nu ma Yàlla di jubbanti waatee nii. Di sant Yàlla bu wér nag, di wax ndaw ñi, di leen dénk ñoom ndaw ñi. Nañu yaakaar Yàlla, yaa gëm yonent bi. Buñ ko defee saytu tuuti rek dinañu am luñ bëgg. Waaye ay defaral almet boo ko defee ñaanti sa turu ki ngay bëgganteel dalay topp ba abadan. Loolu ku la ko wax ma ngi lay nax.
Acca acca, soxna si, ñu ngi lay siyaar.
May delloo ziar.
Naka yi tey?
Sant Serigne Touba.
Challenge bi gis nga ko, xale jigéen yi nga xam dinañ jël beneen almet ak góor ñi di tufli ci turu ku ñu bëgg, def ci ndox, bu ñu xëyee diwoo ko, yaa ngi koy gis?
Waaw, maa ngi ko gis, waaye man gëwuma loolu sama xarit bi. Man Yàlla rek laa gëm te moom laa wóolu, dëgg neexul.
Mais yow defoo loolu?
Non, Yàlla tere.
Yow dëggantaan defoo ko?
Barki maam Cheikh Fall def ma ko. Ni da koy bëgg te Yàlla tax suñu borom jàppale la ci. Mais affaire sëriñ dafa doy waar te dafa tas dëkk bi. Léegi ñiy sëy ak ñiy farantu gelantu yëpp affaire sëriñ la ñuy wër te du noonu.
Effectivement.
Lépp suñu borom la.
Effectivement.
Dëgg neexul.
Ñu gis ne say morom yu jigéen yu bari depuis affaire bi xew ba tey, diggante démb ak barki démb ba tey ñu ngi koy def, kenn amatul jàmm ci dëkk bi, réew mi, TikTok, Instagram, Facebook, foo dugg yaa ngi koy gis.
Waaw, moom ñooñu ñoom la neex, ñooñu dañoo ñàkk gëm suñu borom rek, waaye ku wéeru ci Yàlla yaakaar naa ne sëriñ du la mën a dara.
Effectivement.
Dëgg neexul.
Léegi ban message ngay jàllale sa moroomu jigéen yi nga xam te ni ñu ngi koy def?
Ku ci bëgg sa far ak sa jëkkër bu dem ci sëriñ, loo yóbbu ci sëriñ def ko sa bopp, jënd dugg ci magasin bi, jënd sa tubéy bu baax, def say daal daal di zëlle foofa toj ñu nopp la.
Yow foofu nga ko teg?
Amul leneen.
Ci côté góor.
Loolu la rek. Côté góor ñi tamit, affaire sëriñ bu fekkee ci côté góor ki daf koy def, pour man kooku wóoluwul boppam, ndax jigéen pour man jarul yenn yi, ndax danoo bari te danoo tuuru. Looy def ci sëriñ wala dara, demal nga def sa bëri bu baax, say dàll yu baax, wala nga dem soirée série Diop daal di fëlaale jàll.
Mais yéen seen yéen comme jigéen ñi, yéen a gën a ñeme sëriñ, parce que léegi foo dugg ci seetkat yi, nga dem ci géej yi fekk fa ay jigéen ñuy suul ay affaire, foo dem ci terrain yi fekk jigéen ñaa ngi def ay affaire, seen yéen ci yéen jigéen la gën a ëppee. Est-ce que yow seetlu nga loolu bu baax?
Da nga koy xool sa juróomi baaraam rek. Xam nga dañoo wuute. Xam nga yow bokkook sa morom, man tamit bokkuma ak sama morom. Suñu borom foofu la ko sànnee rek, dëgg neexul. Loolu la rek, waaw, suñu borom rek laa wéeru. Ku wéeru ci moom ak sa ñaanu waajur, yaakaar naa ne sëriñ du la mënal dara.
Yow ki la bëgg, est-ce que yaa ngi koy topp bu baax?
Bu baax, mais duma ko sëriñtu, lu ma am jël.
C'est sûr que ni moom dugal la fenn.
Barki maam Cheikh Fall, lu ma am jël. Man lu ma am jël.
Mais lu baax.
Waaw.
Est-ce que xam nga ne kontaan nañ ci yow?
Maa la gën a bég, barki Sëriñ Bamba. Lii day neex sax, émission bi dama ko bëgg. Dëgg neexul fii.
Waa ñun bañ say toll ay 2001 2002 yooyu dañu daan wax, ay mag ñooñu daan woo naan ñu comme da ngeen a gis mbaax, jël leen mbaax moom ngeen segg ko ci bisaab, defaroo ko seen ki ngeen bëgg, da leen topp. Wallaay lazim, ay mag, ay mag ñi mag sama ndey laa la wax de, ay mag di ñu wax loolu. Sama xarit Fatoumata Camara ma ngi Mali léegi, fa lay sëy. Ba ma ko waxee ñëw segg bisaabam pour defar ne dama koy jox sama, ma ne ko mukk du dal. Mu wax wax, ma ne ko du dal, waaye lii dafa téye xel. Mu ne ma ni waa moom du ko xam, ñun ñoo koy xam. Ma ne ko du ci dal, ndax bisaab bi dama si naan, lii du ci dal. Mu wax, ma ne ko waa tey au contraire ana mu sëyut ak kooku.
Dëgg la.
Léegi tey bu ko defaroon tey du rey doomu jàmbur. Sëyut ak moom, dañ ko may mbokk mu dem sëyi Mali. Beneen bi, benn mag woo ma ne ma seen awra yi da ngeen di coppati li ci nekk, day tax mu bari, góor ñu topp leen. Wallahi lazim, billaahi, loolu maag Safiya saw lañ ñu ko defandoo, ne ñu coppati leen ko day bari, góor ñu topp leen. Xanaa balaa góor di la topp mu gis li nga yore. Fii ku fi yombal sa bopp ba góor gis la nga yore, di nga fi jafe lool, ndax góor bu xas la, jigéen kumpa la, jigéen kumpa la. Góor bu la xasee ba xam rek jeex na. Même bu dee yow jànk nga ak doo jànk, mus ngaa xam góor, musoo xam góor, góor na bu na nga la ump. Bu la umpoo rek, bés bu la jëlee lu mu fekk si yow mooy loolu. Déggoo ñu ne jigéen sens la rek, sens la. Jigéen, góor da ngay am kumpa ci jigéen, ci jigéen bi nga topp ko, topp ko, mu jaral la nga def ci moom ay millions, nga def ko jël ko, fekk ne amoo si moom li nga bëgg. Mais du tee da lay neex nga bàyyi nga bëgg nga toog ak moom. Da ngay bëgg rek nga toog ak moom, mu neex la nga bàyyi. Loolu doo nga fi nekk. Nañu gëm Yàlla, xam ne Yàlla yaana fu ndox daan taa daal, pepp pepp ma nga fa ba léegi. Man daal loolu laa xam. Laa bali fas du la taxaraw fasa nga sa kanam. Nañ bàyyi yii ni ñu gëm ni jamono tey jii loolu moom doxul, jëmul kër. Man daal loolu daal laay dénk sama mbokku jigéen ñi ak sama raq yi ak sama mag yi, ñoom ñëpp, ndax da ngay gis ku sëy ba tas ñëwaat toog defaat boppam jànk sax. Au contraire, di mbaraan, di mbaraan, di def yu kenn xamul ak tekki naan damay mbaraan kii, damay defar lii pour mu topp ma, damay def ne takk seen digg yi nag ba mu fees, takk seen digg yi ba mu fees. Billaahi, moo tax rab yi bari rek.
Rab yi topp leen, lii dong la. Moo tax rab yi topp leen, rab yi bari. Man de maa ngi ni, wallahi lazim, bu du keseng kesengu jigéen. Wallahi te bala ma ko takk sama jëkkër day toog. Billaahi. Bu ma koy takk sama jëkkër day toog. Bu ma si paree lonk naa ko sama biir néeg, du ma toppaat. Ndax mun ngaa dox sax mu yëngatu sax déranger benn góor boo xam ne tey ji dina la xemmeem. Après yow yaay tooñ yow te xamoo, xam nga àq moom dafa sew. Après yow yaay tooñ te xamoo ne yow yaa proposé góor gi yow sa bopp. Moo tax dama koy dindi teg na le, bu sama jëkkër ma xam ne day ñëw ma tegaat ko sama kaw. Noonu man noonu laay dundee man. Ni may dundee nag noonu dong laay conseillé sama yeneen moroom jigéen ñi dundee ko. Xam ne tey ji man gis naa koo xamante ni wallahi la azim dafa jaay ooram yóbbul ko sëriñ 21,000. Sëriñ bi ne ko doo am wujj ba abadan, am na wujj. Doo am wujj ba abadan, am na wujj.
Sëriñ bi da kaa waxoon doo ko am.
Am na wujj, mu jëlee ko soog nag, jëlee ko fu kawe. Fan la mujj? Lan la mën a jëkkëram? Mënalu ko dara. Góor ku mu teg bët, jigéen bu mu teg bët, bul sonn da koy jël. Jigéen bu mu teg bët nag, bul sonn da koy jël. Dina matal ñeent yi sax soxlawaat keneen sax te rocc kenn teg keneen. Ndax Yàllaa leen ko jagleel. Ñun lan lañu Yàlla jagleel? La looy suñu sens mooy nañ yem ci benn góor. Kon nañu nangu lu Yàlla dogal, xam ne li mooy suñu sens. Léegi yow nga nangu lu Yàlla dogal da lay noppal. Mooy lu olof naan teel a nangu day yombali duma. Waaye boo bañee lool tey jii ah nga bëgg see nekk da ngay sonn rek. Moo waral jigéen ñu bari tey taxawaalu. Jigéen ñu bari tey looloo waral ñi taxawaalu. Sëy ñaari fan ñett nga teg fële, ñu naan moo ne da doon joxe ndawam dong. Pourtant au contraire jëloon na décision sëy, mais dafa dugg ba sa biir gis ne jëkkëram kat bëggaat na keneen, loolu mënu koo supporter, moom mu génn. Te loolu du àdduna. Man daal li may digal jigéen ñi mooy nañ nangu, nañ toog sëy te muñ nangu lu Yàlla dogal. Yàlla moo ne jigéen benn, góor ba ñeent. Bu la keneen ka sàppee nga xool koy neexal rocc ko dugal keneen. Yal na Yàlla mottali lépp.
Est-ce que xam nga ni kontaan nañ ci yow?
Merci, maa gën a kontaan.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Aha, may ñaan nag yal na Yàlla soppi jukkoy Sénégal ci barke Alxuraan. Ñu raxas xol yi, tàppe xol yi, la ma Abdou Aziz daan ñaan daal, ñu tàppe xol yi rek. Yàlla defal ñu jàmm. Jërëjëf.
Waaw, yëg naa ko léegi, yëg naa ko tey. Waaw, xale jigéen nañ gëm seen bopp, xam ne liñ leen di wax ay fen kese la, ay nax yi kese la. Loolu mënul nekk. Gis nga nit ki bu lay bëgg, na la bëgg ci maanaam lu yanu maanaam loo xam ne diine la wala leneen. Waaye même pas loolu dañuy fen, loolu amul fen. Bu leen ko gëm, bu leen sonal seen bopp, di yokk seen bopp problème. Loolu amul, loolu mënul nekk. Bu leen di bëgg, da ngeen di bëggante ci loo xam ne ku ko dégg xam ne lii lu yanu maanaam. Asalaam.
Mais am na ci ay xale yu góor yoo xam te ni ñoom it gis naa leen ñuy taal ay brin allumette di ci tufli turu ki ñu bëgg di ko ci dugal, te bu ñu ko defee dañuy xëy ñoom gis résultat. Man gis naa ci koo xam te ni am na fu mu ko def, koo xam ne kooku ñu ko wax.
Mooy yow dañuy fen rek. Loolu man mënuma gëm loolu, Adama.
Yow mënoo gëm loolu?
Mënuma gëm loolu.
Waaw, mais est-ce que essayé nga ko wala nga gis ñu ko koy essayé?
Non, man du ma ko essayé te du ma dendee tamit ku koy essayé, parce que loolu amul, mënul nekk. Nit booy bëgg da ngay bëgganteeg nit ci diine ak leneen loo xam ne lu yanu maanaam, loolu mënul nekk.
Mais loolu tamit lu nekk ci.
Non, non, man gëmuma loolu.
Yow buñ la ko waxoon ne la boo ko defee ci xaalis nga.
Du ma ko mos a def. Bu dee bu tax moo may may alal, ma xam ne du ma ko am.
Nga teg ko fa.
Dama koy teg ci Yàlla, bu ma waree am dinaa am.
Yow lépp foofu nga ko wékk?
Waaw.
Ban message ngay jàllale ci xale jigéen ñi?
Ah, xam naa maanaam ñoom ñu gëm seen bopp, xam ne loolu noonu ay feni kese la, loolu mënul nekk. Waaw, ñoom dañu gëm seen bopp, xam ne ëllëg ku ci war a sëy di nga sëy. Bu sa biddew fexee rek da ngay dem. Lu jot rek day yomb. Bu ñu gëm yooyu, bu ñu ko def ci seen bopp di indi seen bopp problème. Waaw.
Mais est-ce que xam nga ni génération bi, xale jigéen ñi ak yéen seen génération du benn?
Non, du benn moom. Parce que jamono yi, jamono yooyu ak jamono yi léegi du benn.
Loolu ñu wax seen
Parce que jamono yi ñu nekkee woon ñun ak xale jigéen ñi jamono yi ñu toll nii bokkewul. Ndax xale jigéen ñi benn léegi koo ci dig benn téléphone, aha, loo joxoñ mu dakk.
Moo waral coow li léegi.
Waaw, koo ci ne tey jii mën naa laa jox lii ak lii ak lii, xoolal bu ko neexee du fanaan sax néegu ndeyam, day dem yoonam. Te ñun jamono yooyu boobu ñun ñemewuñu loolu. Da ngay toog, ki lay bëgg da lay ñëw, da ngay jékki-jékki rek sa waajur ne la diw de moom lañ lay jox.
Te doo ko gis.
Te doo ko gis. Nga dem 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 ba kooku ñëw, Yàlla def sëy bi am.
Mais foofu mbëggeel laa dafa.
Waaw, ndax boo demee ba ci biir après da ngay xam ne lii mënul ñàkk, da ngay dem ba yéen ñaar da ngeen di nekk, bëggal daa di nekk foofu. Waaye comme xale jigéen li ñu gëm ni léegi loolu mënul nekk. Nit da ngay gëm sa bopp, toog xaar Yàlla ba nit ñëw ku baax fekk la sa néegu ndey takk la, def ci yow lii loolu lim la war a def lépp mu defal la ko. Waane ay biree almet ak ay nangam nangam yooyu noonu, man gëmuma yooyu, Adama, wa salaam.